Bi combat baa ngoog. Lac a ngoog. Lac raw. Lac, noo gisee combat bi? Lamine, Lamine, vraiment xol bi neexul. Sama copain Lamine. Bon, c'est Khadim Anta.
Su Faye ngi noonu.
Coach Lamine Golo tey xolam neexul, macha Allah.
Su Faye xol bi neexul.
Xol bi neexul.
Su Faye ngi jooy.
Ku amoon yaakaar la si Alioune Seye 2. Khadim Anta.
Su Faye ngi jooy.
Kii daa amoon yaakaar si Alioune Seye 2. Ndeysaan, champion bi.
Su Faye ngi jooy.
Ndeysaan. Mambu bu Waalo, xol bi neexul. Mambu ngoog.
Dañu sant Yàlla rek.
Waaw.
Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, li mu waroon yëpp def na ko.
Waaw, sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Ndeysaan. Loolu la. Loolu la. Loolu la, am na lu ko naqari. Ndeysaan. Sa coach, naka nga gisee jël tey bi?
Waaw, non, sport la, le poids de l'âge, léger poids de l'âge mënul ñàkk a feeñ quoi, mais Alioune Seye 2, il n'a pas démérité parce que entraîné na. Bëre na stratégie aussi. Waaw, après sa lamb noonu la quoi, kuy bëre da ngay daanu, mënul ñàkk quoi. Ñuy féliciter général bu baax, di ko encourager.
Oh, ba léegi. Mais Modou Anta, boo gisee jooy yi, parce que damay ragal général Malika ne ah fii laa jëm.
ay
Modou Anta, wala loolu yow gisoo ko?
Lac de Guiers mënul xool Alioune Seye 2. Non, mooy lamb ji. Lac de Guiers mënul xool Alioune Seye 2.
Ah.
Mënu koo xool, ma ngay jooy de. Cas cas li mooy lamb da ngay seen victoire. Lac de Guiers da ngay jooy de. Ay, lii mooy lamb. Lac de Guiers da ngay jooy de.
Lac de Guiers mënul jàkkaarloog Alioune Seye 2.
Mënu koo xool, mënu koo xool.
Lac de Guiers mënul jàkkaarloog Alioune Seye 2.